Salaamaaleykum. Bon, maa ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp. Man la Mamadou Ndiaye Loto, nekk président de la commission jeunesse, sport et culture bu mairie Kër Moussa, par ailleurs tamit nekk le président de la zone 8 A de Kër Moussa. Tey li taxoon ñu daje fi mooy dañu doon def tirage. Tirage bi nag dañ ko defee ci beneen format, dañ ko defee ci format panel. Panel boo xam ne tey dañ see invité woon ñëpp ñi nga xam ne dañuy tourner autour du mouvement, muy ODCAV bi nga xam ne tey moom mooy suñu supérieur hiérarchique, arbitre yi nga xam ne tey match mënu am te amul arbitre, Croix Rouge bi nga xam ne tey ñoom ñoo ñuy jàppale tey ci premier soins yi, ak contexte bi ñu nekk tey, nekk contexte pandémie, il faut ñu liggéey ci ak ñoo xam ne mooy ay spécialistes ci domaine boobu. Àndoon ci aussi ak suñu ay partenaires nga xam ne tey mën nañ ci li tey mën nañ ci tudd la mairie, donc di ànd ci aussi ak Thierno Sène bi nga xam ne tey c'est un opérateur économique. Place bi ñu nekk nii tey moom moo ñu ko àll. Panel bi nag, ku ci nekk tey, muy la sécurité, les arbitres, muy ODCAV, muy la mairie, ku ci nekk tey en ce qui le concerne jël nga kàddu wax tey li nga xam ni mooy sa taxawaay ci nawetaan. Waaw, c'est que loolu la xam nga bu ji dañ ni bu jamono di dox da ngay dox ànd ak moom tamit. Lu xew rek da ngay jéem a adapté wu par rapport ak loolu. Tey ñun gis nañu nawetaan yu bëri day am xët-xët, di am ay jàppal bàyyil, am ay xëccoo. Loolu li ko waral mooy sensibilisation bi moom mooy des, waxtaan bi moom mooy des. Ñu gis ni tey bala ñu dugg ci compétition bi nañ waxtaan, ndax nañ ko def boo gis nañ ko waxtaan moo jiitu. Bu ñu toogee waxtaan, ñun ñu ko séq ñëpp, muy la zone ci boppam, ñoom ñu organiser, la gendarmerie mi assuré, les arbitres, la Croix-Rouge et nos partenaires, ñu waxtaan tënk soog a dem. Moi je pense que ni du ma ni coow du am, mais dina wàññeeku. Loolu moo tax ñu ni bala ñuy bal bi daw, compétition yi di tàmbali, ñi ko séq ñëpp nañ toog waxtaan, ñu profité waale à la même occasion defaale tirage, ku ci nekk xam ne nawetaan tàmbali nga, poule bii nga bokk, ñii ak ñii ñooy sa adversaire. Tey loolu moo tax ñu innové, indi lu bees lu adapté ak tamit li ñu bëgg a def. Moi je pense que ni loolu moo waral tey ñu ñëw ci local bi, ànd ak nos partenaires, waxtaan d'abord balaa ñuy dugg ci compétition yi. Waaw, parce que loolu la ñu wax, xam boo déglu wax ji dañuy ñooñu ñu lim suñu ay partenaires lañ. Boo déggee partenaire mooy koy àndal di def, koy àndal di liggéey. Ñun dañoo fas yéene àndandoo ak ñoom ba keroog ñuy def final. Ñu jàpp ni sax bu ñu demee ba lépp jeex, comme niñ togg woon fii tey noonu lañ koy toggawaatee, waxtaan, kafre, def fête, ñu xam ne kat vraiment nawetaan loolu la, fola ak ree. Ñu xamantewul woon xamante, ñu miinantewul woon miinante, ñu nekkoon ay waaye seen diggante gën a dëgër. Mais du xët-xët, du sànnante xeer, du xuloo, du xeex. Donc objectif boobu lañ ci am te noonu lañ koy continuer di waxtaan ci instance yi, parce que am nañ ay instance, parce que nawetaan la, am na comité directeur, bërëb waxtaanukaay la, am na bureau, bërëb waxtaanukaay la. Bu mu ci doon rek dinañ di waxtaan, di toog, parce que nawetaan kumpa su baree rek mën na indi problème, parce que kumpa moo toll ni ñay. Mais dañoo bëgg kumpa bañ a am, lépp di leer ci bopp nit ñi. Su comité directeur waree daje à temps mu daje, ñu waxtaan, décision bu war a génn mu génne, bureau bu war a exécuter exécuter. Bureau bi aussi comme mooy bopp bi, mooy locomotive bi, heure bu waree daje mu daje, décision bu ñu fa war a jël ñu jël ko, exécuter ko. Moi je pense que ni bu ñu defee noonu di waxtaan, heure bu ñu waree waxtaan ñu waxtaan, moi je pense que ni dina wàññi lu bëri daal. Kàddu gu mujj gi daal mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax tey képp ku fi ñëw tey xam nga ni bés bi réussir na. Bés bi nag su mënee réussir, c'est parce que ñëpp a ci jàpp, ñëpp ci jàpp. Tey comité directeur bi ñoom ñëpp a ci jàpp. Ku nekk da ngaa jàpp ni tey bés bi sa bés la, nga def ci loo mën ak loo mënul. Donc ODCAV déplacé wu ñëw, suñu xarit yi nga xam ne pour lañ dëkk, nekk ay président de zone ak seen ay membres délégués, déplacé wu ñëw. Thierno Sène nekk un partenaire, jël salle bi jox ñu. La mairie aussi taxawaay bu mu war a am mu taxaw ko. Maguette Moule nekk un partenaire, nekk suñu xarit aussi, vraiment jàpp ci bu bés bi réussir. Donc noonu la rek. Donc ñun li ñu si kàddu gu mujj daal mooy di sant ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne vraiment jàpp nañ ci, di ñaan Yàlla aussi niñ ko commencé nii ci bisimilahi rahmaani rahim, Ñu kon ñu jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, taxawaat fii tey di feete compétition yi, di feete, di joxante rendez-vous beneen saison. Donc nag loolu lañ ñaan. Waaw, fu may jeexale mooy di sant KMTV, di sant Palor TV, ndax nag loolu Olof Njaay naan kuy jéggaani sa dëkk dafa taxaw, dafa tëggul. Ñun tey ñun ñoo jël suñu initiative ni duñ jël benn presse boo xam ni bokkul si ñun. Ñun booy wut partenaire, da ngay wut ñu bokk ci yow. Te tey ñun dañ ñu ko yombalal, dañ leen a woo rek ñëw leen, ñun incha Allah dinañ ñëw. Bu nekkoon ay jàmb la wala ñeneen la, mën naa am ñu ne nu may ñëwee wala tàngamay jox wala nangam. Donc nga xam ni tey ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ni on a signé ak ñoom un contrat moral. Un contrat moral mooy lépp lu ñuy def tey dina leen ci boole, parce que ñoom comprendre nañ ni ci lañ bokk, comprendre nañ ni mbir mi seen mbir la. Donc ñun li ñuy ñaan mooy ñi nga xam ne ñëpp ci mouvement associatif lañ bokk, ñu abonné fa, ndax lépp luy xew ci gox bi ñoom ñu ngi koy jàllale te ñu ci nu mu gën a rafete. Donc jàppale leen mooy jàppale sa bopp. Donc c'est ça.